هاجت قصائدي قلوب الصالحين.
Mbokk mi, ngir nga mën a ànd ak Diwaanu Xasaayid TV saa su ne, bësal s'abonner. Boo bësee s'abonner, bul fàttee bës cloche bi. Cloche bi mooy tax heure bu ñu dugalee vidéo nga mën cee jot. Boo liiree vidéo ba noppi, nga daal di bës aimé. Waaye nag bul fàttee partager, ndax loolooy tax nga mën a séddoo xéwal gi ak sa yeneen mbokki taalibe yi. Jërëjëf.
بجاه أفضل من لله قد لجأ، ربي بما يزرع الأذهان قد فجاء، بجاه أفضل من لله قد لجأ، ربي بما يزرع الأذهان قد فجاء، بجاه أفضل من لله قد لجأ. حمدي لرب الكريم لا شريك له، وساري اليوم نورا ساطعا ملا. محمد صلوات الله في أبد عليه في حزبه كل بكلا. لا إله إلا حمى مواهب لجملة الخلق ما يختار من براء، ناجيت جل ومن وكرمني تكريم هاد وكل من لغن بريئا، رحمن لجميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن غراء. هدى مدى المصطفى عن كل ما سدد وكان من خلقايا من جادهم بدا. يا مالك الملك من جل خواد الخلق من الورى، يا هادي الردى. يا مالك الملك يا من جل خواد الخلق من الورى، يا هادي الردى. موت ما خناها القلب من درار، بجاه أفضل من لله قد لجأ. موت ما خناها القلب من درار، بجاه أفضل من لله قد لجأ.
Jotaay bi moom, kenn ku ne xam na ni sëriñ bi mooy kilifa gi, waaye ci ndigalam kon ñu ubbi kàddu gi rek comme niñ ko baaxoo defee. Xam naa ni fi jotaay fas yéene tëdde mooy ñun dañuy leeral rek sababu jotaay bi, li waral maanaam daje bi. Su ko defee, buñ noppee, ñu jox Baye Cheikh Mbaye, moom dina yëkkati kàddu nag ci turi mbokk taalibe yëpp, mooy kàddu yi nga xam ne mooy kàddu daayira bi, naka jekk moom lañ ko féetale. Kon moom dina yëkkati kàddu ci turu daayira bi yëpp. Bu ñu noppee nag, ginnaaw jotaay bi tamit jotaayu ziar la, maanaam ñu jox kàddu gi sëriñ bi, su ko defee mu yëkkati ay kàddu soññe ni mu ko baaxoo defee. Kon ñu ngi tàmbali suñu nuyoo rek di nuyu sëriñ Moustapha Mbacke mi nga xam ne mooy suñu wasila, Di suñu jëwriñ ci kër Soxna Faat Ja Mbàkke, ci kër sëñ Mamour Pakala. Ñu di ko jotal tamit nuyoo mbokki taalibe yëpp, di ko jaajëfal te di ko ndokkeel tam ci bisu màggal gi. Di ñaan Yàlla suñu borom lépp luñ ci jëf ci alal, luñ ci jëf ci njàngum xasida ak alxuraan, Yàlla na ko suñu borom nangu te jotal yool bi Soxna Faati Ja mi nga xam ne moom la ñuy ñaanal te taas ñu ci barkeem. Di nuyu mbokki taalibe yëpp tamit, ku ci nekk sa tur ak sa sant. Di beral nuyoo tamit sama kilifa, di sama ndijaay, di Sëriñ Modou Faye, nga xam ne moom tamit kilifa la, bokk ci jëwriñ yi. Yàlla dogal mu teewee jotaay bi, ñu koy sant bu baax ci loolu te am mbégte. Ginnaaw loolu tamit, kon ni ma ko waxee, jotaay bi li ko waral mooy xam ngeen ni daara bi ba mu sosoo ba léegi, léegi mu yàgg, te lépp mi ngi sosu ci ndigalu sëriñ bi. Te jubluwaay bi lenn dong la, mooy fexe ba mbokki taalibe bi nga xam ne dañoo bokk ñun ñëpp kër sëñ Mamor Pakala, wëlbatikuwaat moom mii muy suñu jëwriñ, ñu fexe ba xamante. Loolu nag booba yaakaar naa bañ ko tàmbalee léegi, su ma juumut, léegi mu def ay at yu baree bari, ndax ci ak màggal Tuubaa lañ ko tàmbali woon, te booba léegi mi ngi bëgg a yàgg. Baaxoon nañu nag màggal Tuubaa gu ne ci waxtu wii sax lañ ko daan def, comme ni ñu def mbokki taalibe yëpp dajaloo ñu saafante ak sëriñ bi. Waaye dañoo mus a am yéene def ab ziar, maanaam jëmale ko ci moom. Ba Yàlla dogal ren nag ñu ni kon màggal gi danañ ci profité, bu ñu màggal see, maanaam mbokki taalibe yi dajaloo ñu ziare sëriñ bi. Kon loolu mooy sababu jotaay tey bii. Ñu xam ne nag ziar la boo xam ni fi ñu koy teg fenn rek la, mooy diggante taalibe ak sëriñam. Ndax kenn ku ne xam na ni yoonu murid baaxoo na loolu, ndax xas gi ñu doon jàng léegi muy xamdi wa shukri liman kulli bi zaara, Sëriñ Tuubaa bi mu koy taalif dafa am ay mag ñu jóge woon fii Sénégal fekk ji ko ba Gànnaar, mu taalif xas googu wax ni inna lazina ila sarsara qad qasadu ziyaarati faaraxu daarin aw zaara. Ñi nga xam ne ñoo bàyyi ko woon Sénégal ñëw Mauritanie di ma ziyaare si, tàggalikoo nañ ak i bàkkaar àdduna ak alaaxira. Kon loolu Yàlla nañ ko Yàlla defal ci sunu ziyaar bii ñu am. Kon ziyaar nag, sëñ bi dafa waxoon ni képp koo xam ni maanaam sopp nga nit, war na ci yow nga jug di ko ziyaare ji. Loolu sëriñ bi waxoon, zur man tuhibbu, maanaam na nga jug di ziyaare ji ki nga xam da nga koo sopp. Waaye wa in satat bi ka daaru, donte ni seeni barab yi ngeen nekk dafa sorante. Kon mel na ni nit ki ka mu sopp war na jug di ko ziyaare ji. Te cofeel googu moo dox suñu diggante ak sëñ Moustapha, ndax Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar Xaadimu Rasuul, boo xoolee digganteem ak Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li ci dox li ci ëpp solo cofeel la. Ndax dafa wax ni dafa sopp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mënatul a bëgg leneen lu dul loolu. Kon cofeel day lu am solo, ndax day mel ne jaamu Yàlla yépp day tënku ci cofeel. Yàlla da nga koy bëgg, maanaam cofeel googu nekk ci yow nga di ko jaamu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñu borom moo santaane ñu bëgg ko. Moom ci boppam mu wax ni kenn ci yéen ak ngëmam du mat lu dul ni man dama koo gënal boppam, gënal ko ay waajuram, gënal ko léppam. Kon mel na ne cofeel kon mooy dox ci diggante nit ki ak wasilaam. Te cofeel googu Sëñ Tuubaa da ko indi ci lu bari, ndax dem na ba wax ni maanaam mahat mahabbatel muxtaar sayidina xubbil maganiya wal ahlina wal walada, maanaam bëgg gi mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam din na ci moom maanaam bëggu njaboot. Kon cofeel lu am solo la. Boo demee ci sifaatu saarixil murid tamit, sëriñ bi bokk na ci lim njëkk a wax ci mooy sarti ab murid saarix mooy asiduq fi mahabbati seyxi abad, maanaam dëggu gi ngay dëggu ci sopp sa sëriñ. Kon cofeel mooy lépp. Kon sëriñ bi li ñu boole moom cofeel la, waaye cofeel googu du cofeelu àdduna rek, day doon cofeel goo xam ni maanaam ngir jëmmi Yàlla suñu borom moo tax. Ndax sëriñ bi li tax mu sopp Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy li Yàlla li ko suñu borom jël jiital ko ci ñëpp, mu am loo xam ne mënu ko ñàkk, ni ko sëñ Abdou Lahad waxee woon, te ci Yonent bi rek la ko mën a amee, moo tax mu ni koon dan di ko liggéeyal. Kon nag cofeel googu lu am solo la, te loolu la ñuy doxal suñu diggante ak sëriñ bi. Cofeel googu nag moo ñu yóbbu ci bàyyi suñu yitte ñun ñëpp ñëw ci bis bi te fas yéene ànd di ko ziyaare ji. Kon ni ma ko waxee, kon ziyaar dafa doon lu am solo ci diggante nit ki ak kamu sopp, ndax loolu dafa bokk ci li nga xam ne da koy gën a dëgëral. Te Sëriñ Tuubaa ba tey tamit dafa ñuy wax ni na ngeen jug di ziyaare ji mboolem nit ñu baax ñi, mboolem nit ñu baax ñi ak ñi nga xam ni ay tànneef suñu borom lañ. Loolu boo demee ci nam xalaas bokk na ci li sëñ bi digle, wazur xiyaara ulama wa saalihin waqdimuhum lillahi jàlla kullahin. Kon day mel ni kon ñoo ngi ci ndigal, ndax lii lépp génnul lislaam, génnul li nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa jàngale. Kon loolu mooy ay kàddu yoo xam ni moom lañ bëggoon a ubbee ngir feeñal lenn ci li nga xam ni moo tax maanaam jotaay bii ñu ciy fasaale ñëpp nag, ndax kenn ku ne xam na ne mbooloo mi ñi ànd ak sëriñ bi di liggéey ëpp nañ lii, waaye xëy na jotaayu tey bi ak bis bi ni mu tëddee moo tax ba ñëpp mënuñoo teew, waaye day mel ni ñi teew teewal nañ ñi teewut, ndax bari na ñoo xam tey jii ñi ngi am ay gàllankoor Ba mënuñoo teew, te loolu lépp tamit dañuy daganaat ci sëriñ bi mu ñaanal leen, ñaanal mbokk taalibe yëpp, ba ñu am ay tawfeex yoo xam ni dinañ am seen yëfi bopp, ba saa yu sëriñ bi wootee ñu mën koo, maanaam ñu mën ko faa bàyyi ñëw wuy si sëriñ bi. Kon loolu bokk na ci li nga xam ni xëy na sëñ Baye Cheikh bu jëlee kàddu gi dana ko gën a leeral, waaye daal ñu ngi ñaan sëriñ bi mu ñaanal mbokk taalibe yi, kenn ku ci ne suñu borom yokk la zahiran wa baatinan, waaw, ngir li nga xam ne moo ñu booleeg moom muy ndigal, saa su jugee rek ñu mën koo jekku. Kon loolu sëñ bi ñu la koy dagaan bu baax a baax a baax. Kon dañuy wàcc foofu kàddu yi rek ngir bañ a guddal, ñu bàyyi sëñ Baye Cheikh Mbaye, moom nag mooy wax ci turu mbokk taalibe yëpp ak li nga xam ne mooy yóbbante bi nga xam ne moo jëm ci sëriñ bi. Ñoo ngi tub bu baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Bisimilah, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare, di jiital si nuyoo bi ak ci ziare bi sunu yaakaar di sunu sëriñ, Sëriñ Moustapha Mbacke, moom sëñ Mamor Mbacke Pakala, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te waree cëram, ba lépp lu mu yéene ngir liggéeyal ko sëriñ bi, yàlla na ko defee ni ko bëggee, te mu ànd kook mbokk taalibe yëpp. Di nuyu mbokk taalibe yi fi teew ñëpp, di leen nuyu, di leen ziare, di leen sant ci teewaay bi. Am nañ ci mbégte lool. Kàddu yi day mel ni jëwriñ matale na lépp, ndax lu ci ëppoon solo lépp wax na ko, waaye da dee kàddu ndigal yoo xam ni sañu nu koo gàntu, yoo xam ni jóge na ci mbokk taalibe yi dem ci sëriñ bi, xam ni ab kàddu cant la ak kàddu ngërëm. Sëriñ bi, mbokk taalibe yi ñoo ngi lay sant bu baax a baax, ànd gi ni ànd ak yow, kenn ku si nekk rëccu ko la muy ànd ak yow, ndax diir ba muy ànd ak yow saa su ne ci jaamu Yàlla nga koy sant, liggéeyal Sëriñ Tuuba. Bañ na sax ba def na ab groupe WhatsApp boo xam ni chaque ajuma da ci nekk di waxtaan ngir suñuy farata ak suñuy sunna ak lépp lu baax loo xam ni nit dina ko dégg ci diine lislaam ak ci liggéey sëriñ bi, sëriñ bi dina ko joxe. Kon loolu boo dee xool jamono ji lu rafet la, am sëriñ boo xam ne da lay teg ci yoon, ndax ab sëriñ mën noonu wax ni loolu rek la lay jariñ, di la teg ci yoonu siraatal mustaqiim. Diir ba mu ànd ak ñun ba tey loolu rek la ñuy jariñ, jaamu Yàlla, liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Bépp taalibe boo xam ne day def loo xam ni xañ na dëppul ak sàtt yi, moo wala ba nga ñëw wax la ko nga bàyyi ko. Kon Mbàkke, taalibe yi sant na la bu baax a baax, di la ñaanal nga yàgg fi te ànd ak wér. Mbooloo mi nag day mel ni ëppoon na lii comme jëwriñ ñu mu ko waxee, waaye xat-xati jamono ak gàllankoor yi moo waral mu néewee nii, waaye kenn ku si nekk daa moon yéene ci ziar bi, ndax lu nu yàggoon bëgg la. Waaye comme jëwriñ ñu mu ko waxee, bi tey bisu soxna si la, di soxna Faty Dia, di taawu sëriñ bi, nga xam ni tey lu waay bëgg rek su ko ci fase ànd ak yéene mën nga ko am ci bis bi. Ñu amaale ci sunu siyaar boo xam ni danga koy siyaare sunu sëriñ, ndax ziar moom comme sëñ Xaadim mu ko waxee rek, mag ñi nag jaayante gën daa jaayante, xañ na ñun jaayante woon ko, jóge fii ba gànnaar di ziare seen sëriñ, muy sëriñ bu mat sëriñ, muy ku tedd ki Xaadimu Rasul, di ko fekk gànnaar ci ay conditions yu metti. Ñun Tuubaa gi mel na ni diggante bi une heure de temps léegi boo toogee cootee muy indi la, kon gën naa taw feexe. Kon ni ko noonu kenn ku si nekk fa mu nekk na góorgóorlu te jéem a siggil sëriñ bi ci lim lay jàppale, ndax amaana mën noonu wax ne sëriñ bi wàcc ak ñun, ndax moo ngi ñuy teg ci yoon bi nga xam ni moom la sëriñ bi bëgg ab taalibe tegu fa. Xañ na ñun kay ñoo des lu bari, waaye Mbàkke ñoo ngi lay ñaan di la dagaan saa su ne rek, bul ni fàtt si ñaan, saa su ne dañuy soññ, ndax mbir mi moom mel na ni ku lay teg ci yoon rek, boo ko amee rek doo wàcc yoon bi. Am na sëriñ boo xam ni dañuy teg ci yoon, kon kenn ku si nekk na góorgóorlu xam lii mooy lan. Waaw, mel na ni mbokku taalibe yi jigéen yi tamit noonu ko waxee, comme mbokku taalibe yi góor ñi ñu ngi ko waxee. Sant na la bu baax, ndax kenn ku ci am gàllankoor àdduna bu jokkoo ak yow dana santaat Yàlla bu baax, xelam dina dal. Kenn du am naqar wala bànneex wax la ko, boo mënta ñëw tamit danga ca yable wala nga dalal xelam. Loolu tamit ñoo ngi ciy sant bu baax, di la ci gërëm. Mbokk taalibe yëpp ñoo àndandoo, wax dëgg Yàlla, di la sant di la gërëm. Ziar bii bëggoon nañ ko ànd ak yow ci ànd yi gën a taw feexe, waaye comme Jëwriñ mu ko waxee rek, yitte yi moom day mel ni daa xaw a bëri, waaye sab sëriñ moom mel na ni fu mu munti nekk ci àddina da nga ko war a ziyaare ji. Waaw, rawatina koo xam ne da lay teg ci yoon, du la jëriñoo dara ci boppam, ndax kenn ku si nekk ci mbooloo mi, sëriñ bi mosula woo cee yitte boppam. Loolu mbokku taalibe yi mais demee ni ñëpp mun na ko seede. Amaana sax day jël téléphone am di la woo bu la gëjee dégg, di la nemmeeku, wala mu toog ba si yàgg xelam nekk ci diw, mu ni diw wool ma diw ba xam lu ko téye ci mbooloo mi. Loolu wax dëgg Yàlla ñoo ngi koy rafetlu bu baax a baax. Waaw, ndax kat mel na ni liggéey Sëriñ Tuubaa loolu rek mooy yitte ji. Waaw, teg la ci yoon siraatal mustaqiim, nampatal la ci xaside yi, di la wax lu baax, di la tere lu bon. Kon Mbàkke, day mel ni kàddu yi moom waroon naa gën a gudd, waaye xañ na gox yi tamit sori na, te am na ci ñoo xam ne jóge nañ barab bi sori, moo tax ñu bëgg a gàttal foofu kàddu yi rek, di sàkku ñaan ci yow, nga ñaanal mbooloo mi, kenn ku si ne yitte ji mu indi, Yàlla na ko suñu Borom saafara. Bu dee jàngoro tamit, Yàlla na ko suñu Borom saafara ci barke màggal gi di màggal Soxna Faty Dia. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Yallaahu yaa xafiis yaa sal amri yaa faahiqal xalqi mahan bil xahri. Nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wadihatun abad. Wa hakaza dunyaaya ma uxraaya fa fihima anis fi rasaya. Wasrif xasaaba naari an jumlati man biya taxallaqu min abnaai saman wa jumlatil ixwaani min axaaribi fitin aw fil janibi. Falyakun hisnan wa da'ban yaa samad tawalni wala takilni li ahad. Warham jamihal muslimina abada wa salliyan wa salliman sarmada ala Muhammadin wasilati laka waliyahab husnal xitaami indaka wal tasrif salaat li sahaba an alihi wa abi ijaba. Barke Seexul Xadim, barke Sëñ Mandumbe Xaban. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu, di jiital nag ak jéggulu ci kàddu yi ñuy yëkkati, di nuyu mboolem bokk yi nga bokkal bis bi, ñi la féete ci wàllu kilifa ak ñi nga xam ne yaay seen kilifa. Di beral nag am nuyoo jotaay bi ñu toog. Ñu doon leen wax nag leen am nañ kontaan lool ci jotaay bi. Sant nañ ci Yàlla sunu Borom lool, ndax day jotaay boo xam ne bii xëy na jamono mën na koo yombal, waaye yombul woon. Ndaw yu toll nii ni yéen, kenn amu ci kawar gu weex, seen bëgg gépp di genn, ngeen di xañtu lislaam, topp ci ginnaaw seen wasila, di jéem a feeñal seen taalibe, mu jarale di bàyyi seen ite, dajale seen alal. Mag ñi nekk wuñ fi woon du defar ñu mel nii. Kon su ngeen ko amee, li ñuy ñaan ci barke sëriñ bii nga xam ne mooy seen jëwriñ, Yàlla ba seytaane am ci mbooloo mi ab cër, Yàlla bu ci am wàll. Ak taalibe nag lu neex a neex la, lu yomb yomb la, waaye lu mitti la, lu jafe la. Ndax day jëf joo xam ne ji soo ko doon jëf, yow mi koy jëf, bu ñu la waxee ne la jëf ji ngay jëf luñ la ciy fay, doo wax mukk lu wér. Loo ca yaakaar rek nga mën a wax. Kañ lañ la koy fay, doo ca wax lu wér. Fuñ la koy fayee, doo ca wax lu wér. Jëf nag joo xam ne jii day ànd ak ñaq, ànd ak bàyyi say itte, ànd ak làmb sa alal, te mënoo xam loo cay fayu, mënoo xam kañ nga cay fayu. Wax dëgg Yàlla, boo ko bëggee Yàlla la dimbali, waaye lu ñu waroon a mën a bañ la. Waaye nag li tax mu neex lool mooy ki nga koy jëfal am na pay gi, te lim digge dina ko def, te saa bu ca àggee nag ba tàmbali koo def, dootul dakk moom. Fi mu ne maam sëñ Cheikh Moustapha mii toog, ngeen di ko xoolee tey ji Maam Mor di barkeeloo ci maam Soxna Faati mi nga xam ne mooy taaw sëñ bi, liggéey bépp sëñ bee woon. Waaye ba Yàllay fay, dootu dakk ba abada, dootu dakk ba yomal xiyam. Ku bokk ci yéene ji rek bokk ci pay gi. Jëf ji noonu la mel. Kon ku ciy jëf, waroo geesu, waroo deltu gannaaw, waroo xool ku doxul. Yow góorgóorlu dox rek, dana waaxu si leenu dem. Ku ko defee rek, bu soobee Yàlla, boo geesoo di nga am ñu topp sa ginnaaw. Sëriñ Moussa Ka nag am na lu ñu dénkoon te mu xew ci jamono lool léegi. Maanaam nit ñi xamuñu waaju baax, waaju waaj rek la ñu xam. Maanaam koo xam ni gis nañ mbooloo ma bari fa, Coow la bari fa, xumbeen ba bari fa, ñu baree bari dañuy jàpp ne foofa lay fene na xam mën naa am lu fa ne. Waaye Cheikh Moussa Ka daal newoon nañu bàyyi sa tool mu booy di bay lew jàmbur, di dal dali liggéey di dem ba njàmbur, tax ci la am dugub sàkka gerte, keroog bisu peese ba yaa cay perte. Kon loolu Yàlla bu mu tuddal nun li nga xam ne moom lañ sëñ bi sédd. Cheikh Moustapha mii magul ci kër gi, gënu ci ndaw, waaye seenub cër la. Sunu borom mii séddee moo ko sédde mbooloo mi, war ko sédde meneen mbooloo mi topp ci yéen ak seeni doom ak lépp. Muy waru garam ci moom taxaw ci seen kanam, ngeen di ko xoole borom Tuubaa mi nga xam ne bii mooy yaakaar tey ak ëllëg ji, di def buntu ci moom, di jaarale seen liggéey ci moom. Waaye li ma mën a waat mooy képp ku ko jàpp te jàppee ko borom Tuubaa mi nga ko toppee, lu sëriñ Tuubaa defaloon ab taalibe mën nga koo am ci moom, ndax ci barke maam dong lay ñaan di leen sotti, te li ngeen koy jox maam dong nga tax lantinoor la ci yéen rek, da leen di jàll leen seen jëf dong. Kon na ngeen ko jàpp, doolee jàpp, góorgóorlu ci te xam ni jotaayam bii taxut, waaye sunu borom mi boole mooy mi nga xam ne mooy jëf coobaram ci nit ku baax, jëf na ci moom coobaram muy nit ku baax, boole na ko ci askan wi ñuy màggal, mu nangu cee bokk, yemul ci laayam képp, daa fas yéene ŋàbb jikko ja di ko doxee di ko waxee. Kon ku mu nekk sa ginnaaw, ku mu nekk sa kanam, sam xel war naa dal. Kër gii di kër Soxna Faati nag, ci waxtaan yi rek dégg ngeen nii Seexul Xadim daana yëkkati nit ni ko demal sa Soxna Faati mu jàngal ak taalibe. Kon kër la gu ñuy jàng ak taalibe. Ku ci dëkk da ku fi nekk dañ laa war di roy ci taalibe, waaye waratoo roy kenn ci taalibe, ndax fii lañ daan jàngalee ak taalibe. Kon ku ci bokk da ngay am sa sasu bopp boo xam ne bi da ngay fexe ba foo ne nekkal fa kër gépp. Ku la xool du yëpp mukk kër gi jaare ko ci yow, ku la xool du xeeb mukk kër gi jaare ko ci yow. Loolu daal su ngeen ko defee di ngeen siggal sëñ Moustapha, dina yombal seen ànd ak moom. Sëriñ biit nu jégglu ci kàddu yi, waaye njaboot gaa ngi nii ñu dolli la koo dénk ne la sunu borom booleeg ñoom ci barke Sëriñ Touba, Yàlla na la téyel ba lépp loo ci bëgg ci ñoom yéene leen ko, sunu borom jàpp ndil loolu, ndax xam naa sa yéene ci ñoom bu matee li ñu bëgg ñoom daañu ko am. Maa ngi jéggulu ndax kàddu yi gudd na, nu ngi tuub bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon xam naa dañuy yëkkati lenn ci ziar bi, ndax sëñ Mbaye Jax dafa waxoon ni ku jug ni da ngay ziara ji, na nga fob lu rëy dem yóbbu ci, ne ndax kon ndax Yàlla kon booy ñibbi ji yóbbaale ay mbooti ki yëf. Kon nag ziar joxe addiya da cee bokk. Moo tax Mbàkke am na ay addiya yoo xam ne mbokk taalibe ñoo ko fàgg woon ngir jébbal la ko. Lii ab sijaada la boo xam ni moom bu moxtaaree lool, ànd ak fu ñuy tegee tegukaay xasida. Waaw, teel ma sëñ Baye sax. Waaw, dañoo dàkk sa bëgg rek. Man ko dañuy dàkk sa bëgg rek, daa mel ni nii lay def de. Day duggante nii. Waaw kay, lii mooy moom mooy tegukaayu kurus la wala noo ko bëggee rek. Kii tamit moom boo toogee ba mu yàgg nga bëgg a wéeru, bu la neexee nga teg ko nii, daati mën a wéeru. Waaw, kii daal waaw daa am courage. Waaw ok, kii daal mbokk taal bi ñoo ko fàggoon. Indi kii bi, indi parfum, am na kii parfum. Lii nag moo am nataal la rek, sëñ sama wëlër bi sëñ Mun Njaay moo ko fàggoon moom tamit. Waaw, sëñ Mun Njaay xewal. Waaw, moo ko fàggoon. Waaw, ana kii lii moom parfum la bi tamit mbokk taalibe ñoo ko kii woon. Ak waaw, addiya ji tamit Mbàkke bariwul nag, waaye ñoo ko teg sa loxo ci turu mbokk taalibe yëpp, mu doon suñu ziar, doon suñu addiya. Ñu ñaan nag nga fàggul ñu ci lépp li nga xam ne moom la mbokk taalibe bëgg, te dàqal ñu ci lépp loo xam ne moom la ñuy daw. Barke Borom Tuubaa. Ñu ngi tuub nag ci maanaam néew gum néew, ndax kenn ku ne xam ne addiya lu war a am solo lay doon, waaye nag nga fulal ñu ko rek te réyalal ñu ko ci barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Mbàkke, jërëjëf.